Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñi ngi leen di jaajëfal ci topp beek bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Tey nag dañu koy doore ak kii di nitu dëgg di Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Ñëpp ràññee nañ ko lool. Mu Abdou Karim Gueye nag daal na yëkkati ay kàddu ñëw ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw question bi nga xam ne rek la journaliste de la Seneweb daal na koy posé. Moom Abdou Karim Gueye di ko wax rek ne ko maanaam daal li nga xam ne jamono ji daal nay xew, waxoon nga ci, ndax loo gisoon la wala itam loo xamoon la? Moom Abdou Karim Gueye nag la mu xam ne moo di première prestation de serment bi nga xam ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye defoon na ko bi mu jëlee état bu Sénégal, muy wax ne rek booy Pastef yi, maanaam daal les moutons de Pastef, moom noonee la leen daal di tuddee. Moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax la mu xam ne rek moo di gis na ne booy Pastef yi, bi Ousmane Sonko dugg see, ñi nga woon ca tribune ba di waxaloo. Mu nekk nag loo xam ne ginnaaw gestu bi nga xam ne ñii di kilifa ya fa teewoon bu daal di jóge fenn ci déndu Afrique yeeg wala ci àdduna bi, ñu teew fa gestu xale yooyee. Lu ni mel nag moom jàpp na ne daal moo daal di waral li nga xam ne moo daal di am. Mu nekk nag loo xam ne ab question la boo xam ne sénégalais ñu ngi koy posé, ndax Abdou Karim Gueye mi nit la wala du nit? Loole daal ab question la. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la, ndax ku nekk xam na ne li nga xam ne moo daal di xew ci diggante Aminata Touré ak kii di Ousmane Sonko la, ndax kat kii di Ousmane Sonko dafa jàpp ne Aminata Touré warul nekk ci seen biir, ndax koo xam ne loxoom setul warul bokk ci seen biir benn yoon, ndax kat la ñu woote moo di jub-jubal jubbanti, waaye itam woo askanu Sénégal ci defar, waaye itam gën a ñoŋal, waaye itam gën a sàmm bu baax a baax li nga xam ne rek moo di ndénkaan li leen Sénégal yi dénk. Ousmane Sonko jiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tànn ko jamono ji nag. Mu mel ni kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw discours Ousmane Sonko bi rek, mu mel ni rek la mu xamle woon moo di rek kii di Aïda Mbodj mooy wéy di nekk suñu tête de liste, maanaam daal mooy wéy di nekk suñu coordinatrice ci coalition Diomaye Président. Mu mel ni rek yooyee kaddu Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko teg ne jël def la nga xam ne rek moom la choisir. Loolee nag waral na Sénégal yu bëri daal di mere ki nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba tax nag loolee waral fan yii yëpp ñuy désabonné wu ca paasam boobu, maanaam Facebook bi nga xam ne rek moom moo ko daal di moom. Ñu bëree bëri ci Sénégal yi daal di cay désabonné wu. Mu nekk nag naqar boo xam ne jamono ji lu doy waar la. Waaye Abdou Karim Gueye daal bi la réaction la daal di indi ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di wax ne rek lii bett ko benn yoon, ndax kat moom fa mu ko takk moo di prestation de serment ba Diomaye doon def. Mu wax ne rek gis na ne xale yi Pastef yi dañoo nekkoon ci kaw tribune ba di yuuxaloo. Mu nekk nag loo xam ne jàpp na ne daal manque de respect dëgg la. Boobee ca la wax daane lii nag fa mu jëm baaxul. Kon nag jàpp na ne daal wax joojee xale ya doon wax moo indi mbir mi, te nag ma nga doon wax ne rek doon na xaar ci Ousmane Sonko déclaration ngir rek mu wax ci mbir mi, waaye finalement Sonko mu jéew cee wax. Lii mooy réaction bi Abdou Karim Gueye jël ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci jàppal beeg bàyyil bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi di Sénégal ci jamono ji ñu daal di tollu. Jaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki àdduna. Beurre de karité lu ama am solo, bari ay njariñ lool. Am na ferñeent A, am ferñeent E ak acide gras yu ama am solo. Dafay dundal der bi ak kawar gi bu baax a baax. Ba tax ma ni yow taax ko ci sa yaram rek, jëlal rek nga taax. Dafay dundal der bi ak kawar gi bu baax a baax, boole ci bañ a yàq sa gis-gis benn yoon. Maanaam karité gi du yàq sa gis-gis, waaye itam xeetu xeex inflammation. Moom karité gi loolu rek la ma neexee, xeetu xeex inflammation. Moom bi la karité dafay féexal métit yi, dakkal eczéma bi ba noppi wàññi xonqaay bi. Moo tax mu baax ci der yu sensitif yi wala yu wow yi. Soo ko diwee ci karaw gi dafay dundal, du yàq, ba noppi di ko jox melax gu nooy te baax. Beurre bi ak am solo. Yow daal taaxool rek, jël
beurre de karité bi nga taaxoo rek.
Lu am solo lay doon. Ma ni beurre de karité dafay tax der bi gën a dëgër ba noppi moo yal di ndaw yi. Mu nekk lu am solo. Soo masaasee ci yaram wi dafay féexal tension siddit yi. Dafay maanaam boo ko taaxee ci yaram wi, maanaam boo ko masaasee ci sa yaram, dafay féexal tension siddit yi ak mettit yu ndaw yi nekk ci yaram bi. Ci gàttal daal, beurre de karité lu am njariñ yu baree bari, am doole indiwaat ndox, waaye gën a rafetal melooy der bi ak kawar gi. Ci gàttal daal, beurre bi mi ngi noonu. Képp ku ci bëgg mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro yii ñu leen officiel ci écran bi, muy +1 917 365 31 99. Adresse ba nag moo ngi noonee ma defe leen ci suufu écran bi. Mu nekk karité goo xam ne ñëpp ku yittewoo, ñëpp koy soxla, rawat na yéen ñi nekk ci diwaanu bitim réew nga xam ne sedd bi dafa metti lool ba bay dox di kot kot yi. Isaan rek nga laal bile karité, dootoo ko rëccu benn yoon. Jaa ngeen jëf.